Amee internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namm naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne si mooy seen actualité Kawtef. Mbokki internet yi, tey bu ngeen ne Kawtef nag, moo indi leen yi nga xamante ne si rek moom la leen indil, ñu teg ko ci taabal ji, fas yéene ko waxtaanee. Bi ci jiitu nag, lii ab professeur la. Professeur bi nag moom moomee, il est marié, dafa marié. Moom nag ci ab université bu nekk fële ca Nigéria, foofu la nekk. Histoire bi foofu la xewee. Ci noonee nag, ab professeur la nekk di daan dooleem foofu noonu. Léegi nag, mbokk internet yi, li doy waat ci coow li nag mooy professeur bi moom ndeke dafa tàmmoon di iri ñi nga xamante ne si ñooy étudiants yi. Moom nag su la iree, indi la, dugal la ci hôtel wala ci auberge yi, ngeen def la leen neex. Bu ko defee, moom dafay gonfler say notes, maanaam dafay yokk ci sa ay notes ay points. Bu ko defee, tey jii nii yow da ngay am notes yu meilleur te fekk na liggéeyoo ko. Ku ne xam nga ni que ni nag kuy jàng da ngay daal di bëgg note, waaye nag boo ci amul sago rek mën ngaa def lu nga xamante ne si musiba la, n'est-ce pas? Lu la jàng mayul, leneen may la ko. Loolu tamit dafay daal di xaw a doy waar. Ci noonu nag, moom ci loolu la doon profité, parce que xam na ni que élèves yi dañoo bëgg note, dañoo fonk li nga xamante ne si ni nag mooy ay note. Moo taxoon mu leen di que ni en échange de sexe moom mu may leen note. Léegi nag, coow li nag li ko indi mooy professeur bi si jëmam dafa ñàkk bakkanam ci ab chambre d'hôtel boo xamante ne si mu ngi fa woon ak benn élève bu am 22 ans, étudiante sax laay wax, bu am 22 ans. Étudiante bi nag moom moo ko invité woon, moom moo ko gis. Étudiante bi nekk en deuxième année en sciences humaines ca fa nga xamante ne si moom foofu lay jàngalee. Mu invité ko. Bi mu ko invité, ne ko da ngay ñëw ñu neexal ko, bu ko defee après man ma gonfler sa ay note. Ci noonu étudiante bi d'accord. Bi étudiante bi d'accord nag, ñu dem foofu, ñu sekk ko. Bi ñu ko sekkee ba pare, une première fois problème amul woon, waaye daal deuxième fois bi rek, ca cukkum njaaba ni ko Fatou di waxee rek, professeur bi ñàkk bakkanam. Waaw, pression bu métti daal di am rek, mu ñàkk bakkanam en fait, parce que professeur bi moom dafay tàmm di faxal que bala muy nekk ak élèves yi, dafay am ay boissons yu muy naan, ay boissons énergisantes yu fort yoo xamante ne si da koy naan pour yokk ay capacité am, ak ay comprimés yoo xam ne si aussi daf koy faral di jël pour nekk en état de forme, mën a def li ko neex. Moom loolu la daan def. Léegi nag dafa overdose, parce que xol bi, excès médicaments yi ak excès boisson bi nga xamante ne si baaxul, dafay attirer, dafay dem attaquer sa xol bi autant. Ba pare aussi tamit nga teg ci pression sekk bi, loolu aussi tamit mu nekk mu fekk si ko xol bi peut-être daal di fragiliser wu. Ci saa si mu def arrêt cardiaque, mu daal di ñàkk bakkanam. Bi mu ñàkkee bakkanam nag, étudiante bi tiit na naam, mais nag il fallait mu woo ay secours. Ci la woote. Bi nit ñi ñëwee nag, moom étudiante bi dañu koo jàpp, yóbbu ko commissariat, parce que dañoo jàppoon ne que peut-être daf ko drogué, peut-être daf ko empoisonné wala beneen affaire daal, on sait jamais rek. Moo taxoon ñu jël ko yóbbu ko. Mais nag bi ñu defee autopsie, ci la ñu xam ne que ni nag moom professeur bi ci jëmam, li mu utiliser avant ak peut-être excès de plaisir bi mélangé, loolu moo ko nag daal di faagaagal. Étudiante bi aussi tamit, li tax ñu bàyyi ko sans charge, parce que dafa am yeneen témoignage yu génn yoo xamante ne si que professeur bi yàgg na koo def ay étudiante. Ak du étudiante bi nii rek la daan sekkal, yàgg na sekk ak ay étudiante lii nii, di leen yóbbu ci hôtel yi, di leen yóbbu ci auberge yi, en échange mu daal di yokk ci sa ay notes. Comme moom mooy nekk sa professeur, dafay xool ñi nga xamante ne si ñoom lay jàngal, bu ko defee mu proposer leen ko. Bu la ko proposer yow tey ji, amaana boo nangoo tey ji mën na yokk say notes, boo bañee tey ji mën na sévère ci li nga xamante ne si mooy sa correction. Mais nag li ñu naan gore ba xëy dee rek, dara gënu ko. Ci noonee nag, fi mu toll nii nag, nee nañ moom sax nag marié na ba pare nag nekk père de famille. Waaw, am na jabar te am na ay doom, am na famille, macha Allah. Mais fi mu toll nii nag, ki nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi tamit, noonu rek la mënoon def pour setal deram, génne yeneen victimes yi, yeneen ñi nga xamante ne si jot nañu ko sekk ak moom. Amaana xëy na moom ndogal bi ci moom xale bu jigéen bi la tombé, moo tax mu dal ko, mais que du moom en fait moo bon, waaye professeur bi ci moom yàgg na koo def ak ñi nga xamante ne si ni ñooy ay xale. Man j'ai toujours dit que ni professeur yi nga xamante ne si ni ñu ngi leen di gis ñuy am yenn affinité yi ak élèves yi, man gisuma, je vois pas l'intérêt en fait. Waxuma professeur yi nag bu ñu am affinité, professeur war na élève ñeme la wala étudiant ñeme la ba mën la di la poser ay questions à sa guise ngir mën a yombal compréhension. Mais nag ay relation yu nga xamante ne si ni nag c'est extra professionnel, gisuma lu tax nga war koo sekk ak ñi nga xamante ne si ñooy sa ay élèves. Élève bi koo ci doxaan, kii da koy wax ka ca des, ka ca des wax ko ka ca des. Bu ko defee école bi ñëpp ñu di la ko xoolee. Bu ko defee élève boobu note bu ko amee sax ñu ne yow la. Kon crédibilité bi nga xamante ne si moom nga war a am en tant que professeur ak neutre, ah, ak jub, Ak yamale élèves yi nga xamante ne si war nga koo yamale, kenn ko ci doxaan dañ naan yamale woo ko. Amaana am na ñoo xam ne dañ lay doxaan gën a sévère ak yow, ah, parce que duñ bëgg élèves yi ne dañu parloo ak yow, mais élèves yi duñu ko gisee noonu, dañu naan da ngay juste da ngay masqué wu. Man jàpp naa ne ko relation mën na faa bañ a dox. Ay nit lañ nag, nit ñooy gisante daal di bëggante, loolu yëpp dëgg la, mais man jàpp naa ne ko mën nga koo muñ ba kooku génn ci sa ay loxo. Bu génnee ci sa ay loxo, nga doon koo avouer peut-être say sentiment. Bu Yàlla tuddee seen diggante ay sëy, mu nekk lu Yàlla barkeel, moo gën que nga nekk di def li nga xamante ne si ni nag mooy di sekk ak élève bi dara, surtout nag bu fekkente ne ay caaxaan képp moo la tax a jóg. Ñu ci bëri bëri ay caaxaan képp ñoo leen tax a jóg. Am na ci ay prof yu bare bari dañuy dëkk par exemple Dakar wala ñu dëkk feneen, ñu affecté leen par exemple Thiès, ñu ñëw loué fi néeg. Te ku ne xam nga ne Dakar ak Thiès wala Thiès ak Mbour wala fii ak fii soriwul, mais dañuy obligé jël fii néeg parce que ay caaxaan képp la ñu nekk. En fait, am na ci ñu bare bari mënoon nañu wàcc di ñibbi seen kër, mais bëgg caaxaan, bëgg nekk ci àll bi di foo, moo leen poussé à ce que ñuy jël néeg ci yenn yi nii. Xoolal prof anglais bi ñu fi jàpp récemment. Prof anglais bi, li tax ñu jàpp ko ci live wu My Bestie, ku ñu naan My Bestie di ab tiktokeuse boo xamante ne si gars yi dañ fay dugg di wax seeni ay mots. Ci la ñu gis ñuy benn élève dugg di expliquer. Élève bi moom nee na li ko metti mooy beneen élève bu nekk ci classe ba jaay leen doole, di leen jaay reewande, moo jël beneen élève boo xamante ne si elle était vierge, mu yóbbul ko prof anglais bi. En échange de quoi? Prof anglais bi dafa yor ay vidéo am ak ay nudam, ne ko bis boo ma indiwlul élève bu ma ci xemmem ne la indil ma ko sama néeg, indiwoo ko rek, élève bi yow di nga am problème parce que dina publier sa ay vidéo. Ci noonu professeur bi ku mu soxla danaan ko diw laa soxla. Bu ko defee élève bi day déployer tous les moyens, jël la yóbbu. Bi muy yóbbu xale boobu nga xamante ne si ni nag jànk la, xamul dara, xale boobu noonu daf koy roon 8000 francs, mu yóbbu ko ci chambre prof bi. Tey jii nii prof bi jël xale bi tëddee ko te mujjul fenn. En fait xale bi nekk di jooy, ñëw expliquer leen ko. Coow li dem ba ci administration bi. Li ma ci gën a métti, administration bi ne leen da ngeen a bëgg a yàq deru établissement bi, ah, bëgg leen a dàq ñoom. Bi mu yéegee live My Bestie di expliquer, ci la waa brigade des mœurs ñu ngi ci biir réseau yi. Très attention, képp ku nga xamante ne si yaa ngi def dara ci réseau yi, defal attention, parce que police, gendarmerie, brigade des mœurs ñu ngi ci biir réseau yi te ñu ngi xaar ku fi def dinañ la jël si. Bi ñu déggee loolu nag, ci lañ commencé di def enquête ba prof bi ñu jàpp ko. Prof bi nekkee récemment sax il s'est marié, mais nag liñ naan dañuy am jabar, mais seen jabar yi du leen doy. Yenn vices yi, yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ Yàlla musal ci yenn vices yi. Étudiants yi nekk université metti na, mais focus leen, jàpp leen seen bopp te xam ne que ay caaxaan mayewul dara, lu dul yàkkal la, lu dul tardé la du ko maye. Kon def leen très attention sama gars yi, étudiants yi. Dund gi metti na dëgg la, des fois nga saalit, parce que ci même live kooku noonu aussi tam am na benn histoire bu ma ci déggoon. Ndaw si moom nee na kooku noonu nga xamante ne si mooy cousine am, nekk étudiante fii ci Ndakaaru, moo ko trompé ak jëkkëram. Li tax mu trompé ko, condition de vie yu métti yi nga xamante ne si mu ngi ko doon dund ca université. Mu ne ko damaa bëgg a ñëw sa kër parce que foofu dafa métti. Nee na ma indi ko sama kër, amaana nekk étudiante métti na, ay soxla nga am ko, kenn fajal lu ko. Sama jëkkër commencé di ko fajal, mu commencé di tëdd ak sama jëkkër. Bi mu commencé di tëdd ak sama jëkkër, mu jëlee ci ëmb. Sama jëkkër utal ko chauffeur, utal ko lépp daal, te fekk moom kooku cousine am la, mu ngi ko doon dimbali de, mais jëkkëram fi mu ne dafa wutal kooku noonu chauffeur, wutal ko lépp, teg ko ci ay conditions. Comme moom étudiante bi nga xamante ne si moo ngi ko doon jàng dafa metti rek tey jii nii, loolu moo tax mu ni moom dina fexe le tout daal en fait ba régler situation boobu. Étudiants yi, li ngeen di dund métti na, mais je pense que ne c'est pas le moment ngeen di saal, ñafe leen rek, focus, xëcc bu daggul dina dikk. Mbokk internet yi, man de loolu laa ci jàpp. Waaye nag nga ne da ngay caaxaan kese, nekk université bëgg a sañ sa nekk université bëgg a dawal oto, wala nga nekk ci yeneen yii, ah, loolu mënta sotti de. Wax fa dëgg neex Yàlla, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Maa ngi leen di expliquer aussi sama benn grand frère moom ma ko doon expliquer, moom mu nekkoon université, mu amoon ay points yu mu doon réclamer ak professeur bi. Professeur bi joxoon ko rendez-vous ci ab bureau, mu teel a wàcc, ne xaaral ma jubal fa direct. Mu dem fëgg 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 bunt bi ba sonn, kenn tijjiwul. Mu ne ah, prof bi am naa new fi. Nee na ma dem ba ci benn ron bu nekk noonu, xaw a sori tout bureau bi, mais maa ngi jàkkaarloog bureau bi kam. Nee na ma toog, nee na dafa toog 15 minutes plus tard, mu gis prof bi ànd ak benn xale bu xonk cur génn si biir bureau bi, alors que moom fëgg na ba sonn. En fait ba mu jàpp ne sax kenn nekku fa, ndeke yoo ñoom ñu ngi tëju ci seen biir di def lu leen neex, te ku jigéen kam fa nekkaloon étudiante la comme moom. Mu génnee fa. Xam nga dalay leen juste pour gonfler ay note la, juste pour am note la, wala pour am bii nii kese la, dinheiro bi nga xamante ne si moo lëmbe réew mi. En tout cas nekk na lu doy waar, mbokk internet yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te bañ a saalit mara naan ku mu tax naan petit ku ne bu robinet ubbee nga rus am sa diplôme dignement. Man loolu mën naa nekk, gëm naa loolu. Kon nañu ko jëfe bu baax a baax. Professeurs yi, bàyyi leen lii ngeen di def élèves yi, seeni ay rakk lañ, seeni ay doom lañ, ah, seet leen si Yàlla ak mbokk, ngeen bàyyi li nga xamante ne si yéen a ngi koy proposer élèves yi ci ay tentation. Ku ci yàqu rek Lu ci ëpp ñoom ñoo la yàq. Am na ci nag élèves yoo xamante ne si dawuñu dara, ñoom ñooy def du rentre dedans prof yi, di leen charmer ak yooyu noonu. Loolu noonu yëpp gis nañ ko fi, waaye tamit lu ci ëpp professeur yi tamit delloowuñ loxo. Bon appétit suur naa, waxuñu ko, xasuma kenn, mais juste que li nga xamante ne si mooy réalité bi, loolu rek laay daal di wax, parce que ku ci nekk ci ñun nekkoon nga élève, ku ci nekk ci ñun nekkoon nga étudiante, kon xam nañ bu baax a baax li nga xamante ne si ni nag moo am ci école yi ak ci lycée yi ak université yi. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, suñu premier kawteef mu ngi noonu. Suñu deuxième kawteef nag, su ngeen nee kawteef rek ñu daddee cee dugg. Lii nag, mbokk internet yi, mu nga xewee fële ca Joal. Joal nag la fa am aussi tamit nekk lu doy waar loo xamante ne si ku ci nekk rek mënees ngaa dar sa gémmiñ nga ne kawteef la lii, parce que ñaari taalibe yu nga xamante ne si ni nag ñu ngi leen jël, dañ leen a jéngoon ci ab fi ñuy denc xar yi, mooy nuñ koy tuddatee sax, néegu xar yi, damay fàtte tur bi, gétt. Waaw kay, fa lañ leen yeew bu ñu dëgër ndeysaan. Taalibe yi nag ñoom dafa am ñoo xamante ne si tey ji ñoom ñoo woote gendarmerie, daal di signaler que ni taalibe yi depuis ba ñu tabaskee ba tey ñu ngi ci biir gétt googu noonu. Maanaam tabaski léegi moo am 2 mois, ba ñu tabaskee ba léegi ñu ngi leen jéng foofu noonu, yeew leen ñu mel ne ay xar ci biir gétt googu noonu ndeysaan. Am ñu signalé loolu, gendarmerie xëy xëy rek ne fa bërët wàcc. Bi ñu demee ca daara ja nag, fa la ñu fekk xale ya. Xale ya ndeysaan sonn ba bëgg a dee, xale ya xiif, xale ya mar ba bëgg a dee ndeysaan, ñu am ay bët yu xoftaal yu looy. Ci noonu ci la ñu jël xale yi tekki, daal di jël ki nga xamante ne si ne nag mooy kiy jàngale daara bi, di sëriñu daara bi, ñu jël leen ñu yóbbu ko. Bi ñu ko yóbbu xale yi, xale yi nag dañ leen a yóbbu hôpital, ñu am prise en charge pédiatrique ci saa si. Bi ñu paree, xale yi ñu laaj leen. Xale yi nag, waa ji lañ njëkk a laaj, mooy kii leen jàngal. Mu ni moom xale yi dañ doon fàq. Xam nga loolu yàgg na ci ay daara, xale yi di fàq di daw ak yooyu noonu, loolu yàgg nañ koo gis, c'est bien vrai. Mu ni moom xale yi dañ doon fàq. Léegi pour juste ñu bañ di fàq di daw di réer ci àll bi moo taxoon mu jéng leen. Moom loolu la ci jublu woon, juste corriger leen, juste bu leen bàyyee tey jii ni ñu mën a génn. Loolu moom loolu la wax. Mais xale yi nag ñoom la ñu wax yëgoowuñu ak sa sëñ bi, mais bi ñu leen waxee dañ ne que 300 yi nga xamante ne si ak 400 yi leen di exiger par jour, parce que kenn ki 9 ans la am, keneen ki 10 ans, mu ni 300 400 yi ñu leen di exiger par jour, ñoom jour boobu noonu loolu la ñu motal, loolu la ñu am. Bi ñu amulee loolu, ñu ñëw nag, sëriñ bi jël leen jéng leen ca biir fa nga xamante ne si mooy néegu xar yi, juste pour ñeneen ñi jël exemple ci ñoom. Bu ko defee ñuy tiit ba bu ñu génnee tey jii nii ñu def le tout ba matal li nga xamante ne si mooy seen sas yi ñu leen di sas par jour. Ci noonu nee nañ ñoom dañu nekkoon di xiif parce que benn repas par jour la ñu doon am. Loolu la taalibe yi wax, maanaam benn yoon lañ leen di jox lekk ci journée bi, te ku ci nekk boo xëyee mu ne sëriñ bi yaa ngi ndékki, yaa ngi añ, yaa ngi reer, te nee nañ benn repas la doon jox xale yi par jour. Bu ko defee xale yi ndeysaan dañu daan xiif ba seen loxo dañ ko daan dugal ci ñamu xar yi nga xamante ne si mooy desit yi ñu indil xar yi, di ci tibb di lekk parce que sonn nañ. Dañ daan dem ba ñamu xar yi, mooy ripaas yi ñuy xooj ak yooyu, nee na ñu ciy tibb di lekk parce que dañuy xiif, dañuy sonn. Xam nga ne ay nit nga jël leen jéng leen ci biir enclos, nga teg leen fa, teg fa ay xar, nga mel ni ko yor ay mala, loolu tamit métti na ci xol ak xale yi lu ñu mënti di def. Gis nga daf ci am ay parents yoo xamante ne si ni tey jii suñ la joxee sa doom wala seen doom, xam nga lu ñu lay wax? Ay xam laa la laaj, laajuma la dara dudul ay xam. Bu ko defee ñoom pare nañ ci. Man nag lu ci ëpp parents yi dama naan du question que seen doom am xam-xam wala du question que seen doom xam seen diine moo tax ñuy joxe xale yi, déedéet. Man jàpp naa ne que lu ci ëpp boog daw responsabilité moo tax ñu di ko def. Juste pour nekk à l'aise, du ma am doom ju ma sonal, du ma am ku xëy di ma laaj ndékki, du ma am ku xëy di ma laaj añ, du ma am ku xëy di ma laaj reer. Lu ci ëpp loolu lañ ci jublu, parce que bu fekkente ni jàng nga bëgg sa doom jàng ko, am na nooy def ba sa doom jàng ci sa wet. Da nga bëgg mu dem foo xamante ne si du la gis te ndax mu mën a concentré wu mu gaaw. Internat yaa ngi fi ngay fay chaque weer, weer bu Yàlla sàkk, mais sëriñu daara yi nga jël ko fayoo ko, yëkkatiwu dërëm jox ko, jël xale jox ko, say morom jël xale jox ko, yëkkatiwu leen un franc di leen ko jox. Kon c'est normal mu yelwaan loo xale yi parce que mënul yor ñëpp, mënul yor njabootam, yor njabooti jàmbur, di def xam-xam ci sa bopp doom, di dundal biiram, loolu mënul nekk. Mën na laa jàngalal sa doom xam-xam ci kaw yow nga yëkkati chaque weer, chaque weer wu Yàlla sàkk nga yëkkati dara loo am jox ko, ne ko dollil ca dépense su xale bi. Loolu mooy dëgg te loolu moo dul daw responsabilité. Mais yëkkati nit ak i noppam joxe ko nan ko ay yaxam laa la laaj, nga pare nga raxasu ca ba set, loolu mënul nekk. Loolu mënu caa am la nga xamante ne si mooy satisfaction, n'est-ce pas? Lu ci ëpp nag man nee naa responsabilité bi ñi nga xamante ne si ñooy parents yi dañu koy partager, parce que tamit nii ñuy joxe seen xale yi nii, loolu lu mat a bàyyi xel la.
Lu mat a bàyyi xel la, xale boo ko joxee da nga ciy topp di xool. Mais sëriñu daara yi tamit, bu fekkente ni xale yi mënoo leen a yor ci ngir jëmb Yàlla, ngir Yàlla rek tax, ngir nga set ci Yàlla ku mbokk rek tax mënoo leen a yor jàng leen, mais bàyyi leen xale ñu dem. Moo gën jéng yi nga leen di jéng, moo gën leneen ak leneen di la ci fekk, comme lii ci fekk ni situation yi la ci fekk ni nga jàpp nit. Xoolal ki ne woon Saint-Louis, jàpp dóor, ndeysaan, keneen ki yor ndox di sotti xale bu ndaw bi, xale bi amul sax 5 ans, mu koy dóor ba jour boobu ku ne rek, kuy yaay rek sa xol bi nàcc na, kuy jigéen rek nga xalaata jur ëllëg rek sa xol bi nàcc na, parce que niñ koy def, ku am rakk sa xol bi nàcc na. Xam nga ni loolu métti na, nga jël doomu jàmbur di ko def nii. Parents yi des fois ñu ameel ak xale yi, parce que xale yi bu fekkente ni jàng bu sell rek moo la tax a jug, am na noo ñuy jàngee te du ñu yalwaan, am na nu ñuy jàngee te du ñu nekk ci yenn conditions yi. Am na ci nag ñoo xamante ne si dañ naan waaw, dañoo bëgg xale bi xam àdduna, dañoo bëgg xale bi teel a xam ñàkk. Loolu noonu yëpp d'accord naa ci, mais ba tey it pexe dina am. Pas que nga jël xale bi rek abandonné ko nii comme ça nii. Am na ci ñoo xamante ne si nii, am na ku ma ci déggoon muy wax, mu ni moom li mu dund, doomam du dund loolu. Kon doomam fos dafay dem daara, toog fa jàng, def la nga xamante ne si moom la bëgg. Xale dafa war a xam àdduna bu metti ci tout, mais déedéet. Mais man damaa jàpp ni man li nga dund ci lu metti yow tey ji, yow mën nga cee éduquer ci sa doom sans pour autant que nga dunduloo ko lu ni mel, parce que yow yaa ngi ko dund ba mere say waajur, kon da nga bëgg sa doom mere la, n'est-ce pas? Est-ce que yow bi nga dundee loolu dafa tax yow mi mu am loo xamante ne si changé na ko ci sa àdduna ci lu metti loolu noonu? Kon lu tax nga bëgg koo dunduloo xale bi? En fait, des fois doo sax comprendre ñi nga xamante ne si ñooy parents yi tey jii nii. Lu ci ëpp ñoom duñu d'accord bu dee jigéen ñi, parce que ndeysaan dañuy am li nga xamante ne si mooy ñeewante, am xolu yërmande. Mais bu fekkente ni ñi nga xamante ne si tey jii ñooy papa yi, ñoom dañ naan na dem daal, xale bi na dem, bu ko defee ay yaxam laa koy laaj, lum ci am mu jël. Xale bi dafa war a jàng xam àdduna, xale bi dafa war a lii, xale bi dafa war a laa. Man jàpp naa ne que xale mën nga koo jàngal àdduna sans pour autant que nga def yenn yi. Man jàpp naa ne xale mën nga koo jàngal li nga xamante ne si mooy àdduna sans pour autant que mu dund yenn conditions yu métti yi nga xamante ne si ni ñu ngi koy dunduloo xale yi. Waxuma nag pour question que daara bi am na yu nga xamante ne si ni dafa métti. Daara am na ci yu normal, daara am na ci yoo xamante ne si ndeysaan boo xëyee Alxuraan di nga ko jàng na nga ko waree jàngee, li nga war a def yow mii di nga ko def, li la war ak ci sa boroom tey jii nii dinañ la ko jàngal, xamal la ko bu baax a baax. Waaye tey jii nii, mbokk internet yi, am na ci daara yoo xamante ne si nii boo xëyee, ñi nga xamante ne si ñooy taalibe ngay taseel tey jii nii, nga ni leen taril ma lii, duñ ko mën a tari, parce que amuñu jotu li nga xamante ne si mooy jàng. Fu ñu toll ñu ngi ci mbedd mi. Am na ci ndeysaan ay taalibe yoo xamante ne si bu ñu génnee mataluñu li nga xamante ne si mooy sas bi, ñemewuñu ñibbi fi nga xamante ne si nii mooy seen kër sëriñ yi. Xoolal ndeysaan xale biñ ci violé récemment rek Géejawaay, parce que dafa nekkoon di taxawaalu, parce que 1000 francs yi nga xamante ne si moom la ñu ko laaj, ndeysaan amu ko. 1000 francs yi bi mu ko amulee nag, dafa obligé mu toog foofu noonu di taxawaalu ci mbedd yi ba xale bu góor bi fekk ko fa, di ab psychopathe. Bi mu ko fa fekkee nag, ci la ne ko kiiwal, bàyyil ma yóbbu la sama kër, bu ko defee bu ma xëyee yóbbu la police. Kooku ba mu demee ci la ko violé. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si ñu ngi koy dundaloo xale yi. Xale mën nga koo yar, xale mën nga koo def mu nite, mu jullite, mu am islam, te fekk ne du la sori, n'est-ce pas? Mën nga koo jàngal àdduna, mën nga koo jàngal leneen ak leneen li nga bëgg nga xamante ne si moo nekk ci sa doom. Te man jàpp naa ne li nga bëgg yow tey ji mu nekk ci sa doom, mën na nekk ci sa wet, mu nga def ko ci moom, parce que yow rek yaa xam li nga bëgg ci sa doom. Mais lu ci ëpp daw responsabilité la. Xale sax xanaa boo ko jëlee nga yóbbu ko, sa loxo de la fekk, mais nga jël xale yóbbu, mel ni xamatoo ko, mel ni waccoo doom, jur rek sànni. Nañu bàyyi loolu aussi ñi tamit, mbokk internet yi. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, loolu nekk nag ñaari kawteef yi nga xamante ne si moom laa leen andiloon. Bu neen am ngeen li nga xamante ne si mooy xalaat ci mbir yi rek, bind leen ko ci commentaire yi. Kawteef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Fatou Seye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Abdou Mané aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mu wax kàddu ga am solo, nee na ku joxe suukar am lem, ku joxe kaani am ammoniac. Ñu bàyyi ko xel, maanaam daal ku ci nekk rek li nga leble yow, loolu lañ lay daal di fay ci àdduna bi. Ku ci mel ni Diouf Sow aussi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi ci jàmm. D'accord, nigériane est différente de nigérienne, d'accord. Kon boog nigérienne la ñuy wax, n'est-ce pas? Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Am na aussi tamit ku ne proxénète, dañuy prononcer li nga xamante ne si mooy x bi, proxénète. Kon waaw, man ma doon naan proxénète.
Proxénète. Maa ngi jégalu aussi tamit ci lënc lënc yooyu noonu. Yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni am na si xaritu kanam, maa ngi lay ziar bu baax a baax tata, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Fatou Kiné Faye, maa ngi koy ziar aussi bu baax a baax. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, ku ci mel ni Thiat Dame Seck, Doudou Dia, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Ku lim rek boo juumul it dina daal di manqué. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef bés bu nekk rek, du ngeen ci tàyyi, du ngeen ci sonn, à chaque fois yéen a ngi commenté di aimé. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Aminata Si, macha Allah, amuñu sa fay. Ku ci mel ni aussi Ibrahima, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Talla, Talla 1, Talla 2, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Doudou Dia nee na safara dina bëri ay gan, rawatina africain yi ci wàllum njabar. Loolu aussi tamit dëgg la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Àdduna moom loolu yàgg nañ ko, fii lañ koy fekk te fii lañu koy daal di bàyyi, incha Allahu rabbi. Yàlla baax na, yal nañ Yàlla dolli sutura rek te muccal ñu ci li nga xamante ne si mooy pexe noon yeeg yu bon yi nga xamante ne si ñu ngi koy gis ci réew mi rek, ak lépp lu nga xamante ne si dafay daal di lore rek, suñu borom daal di ñu ci muccal bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar Kana ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, di ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp ak yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel rek. Kulim Diop, ñu ngi leen di ziar, ñu joxante dig daje ba suba incha Allahu rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International, ba suba incha Allah.